Yonent bi nee na woon juróom-ñaar ñi bu bis pencee ba ker jafe, suñ boroom dana leen keral ci keram googee. Ka ci njëkk mooy ilimaan ju maandu, maanaam ku jiite nit ñi ba noppi aw ñoom ci fa Yàlla bëgg ku fa aw ñoom ci maandu rek. Ñaareel bi mooy kuy sarax yi def lu baax te di ko làq ba nga xamee ne loxob càmmoñam sax du xam la loxob ndeyjoor ba joxe, loolu fu bëgg wax rek mu làq ko bu baax a baax. Ñetteel bi mooy góor goo xam ne jigéen ju rafet da ko woo ci boppam bëgg mooy moom Yàlla, mu ne ko man day ragal naa Yàlla, xalaatuma mooy muy jàkkaarloo man. Bi ko ñeenteel mooy waajoo xam ne fu mu toll mi ngi bàyyi xel jàkk-jàkk julli mbooloo ma, xam ne saa yu jotee rek ma ngi koy waajal dal ci dem, bu ci jógee it ma ngay xalaat nu mu cay delloo rek, waaye moom xolam mi ngi taq moom jàkka ji du ko fàtte benn yoon. Bokk na ci ñi Yàlla yi keral ci bis boobu. Ak waxambaane woo xam ne li mu doon doon ndaw dafa daal di farlu rek ci jaamu Yàlla, jaarul ci topp yëfi ndaw mbaa lu koy nuru, xanaa sax rek ci jaamu Yàlla. Ak waajoo xam ne dafa wéet tudd Yàlla, fàttaliku ko, ragal Yàlla tax koo jooy. Bi ci mujj nag mooy ñaar ñoo xam ne dañoo soppante te Yàlla dong tax ñu sax ca noona nag ba Yàlla dogal ñu tàggali ko.